Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax a baax, di leen xamal ni ñëwaat nañu ci beneen facette, di leen présenter benn émission bu bees bu tudd Jaar Jaar. Jaar Jaar mooy lan? Mooy kenn ku ci nekk dinañ ko fekk kàngam lu nekk ca la muy liggéey, ànd ko ak moom, laaj ko lan moo ciy jaar-jaaram ak fu mu ci toll. Kon na ko ñëpp bàyyi xel. Ñi ngi leen koy fàttali bu baax a baax, émission bi Jaar Jaar la tudd, di émission bu bees. Ngeen mën koo am nag ci biir YouTube bi, seen YouTube Ndiaye Pro. Kon na ko ñëpp bàyyi xel. Danañ ci dalal sunu mbokki jàngkatu xaside yi, waaye danañ ci dalal ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni seen xel màcc na ci wàll wa ñu nekk. Kon loolu mooy seen émission Jaar Jaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Xaadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Xaadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.